Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Nu fekk la fii sa barab ngay jaay, comme ni ñu ko gisee, jaaykatu ndawal. Boobaak léegi sénégalais yu bëri di joytu li nga xamante ni am na ci wàllu ndawal, moo xam nag bi la wala moo xam yàpp xar bi la. Nu gis ni dañu augmenté prix bi, mu jéggi doye loolu. Lu ci mel ni bu dee yàpp nag bi 4000 la jóge, fi mu toll nii dem na 5500, yàpp xar bi mi ngi ci 6000. Tey naka ngeen di dundee loolu ak clients yi nga xamante ni dañ fi faral di ñëw di jënd ci yàpp ndawal, am ñoo xamante ni bu nag bi la wala bu xar bi?
Salaamaaleykum 7TV, maa ngi leen di nuyu. Sénégal TV, maa ngi leen di nuyu. Leen bëggee, man la Modou, délégué centre commercial Dior. Waaw, problème bi nag daf ci xam nga rek, depuis problème mu Mali bi commencé, muy su Yàlla dafa def Sénégal dañu am benn problème bu xaw a doy waar, muy dëkk yi ñu wër yëpp dañu gaaw ci coup d'état. Sincèrement parler, soo seetloo Gambie presque dañuy coup d'état, ñaari Guinée yi dañuy coup d'état, Mauritanie dañoo bëri li ñuy coup d'état, Mali aussi noonu. Te Mali bu ñu xesee def ay bu ñu coup d'état amee, bari na nag yoo xam ne nii biir Mali la daan jaar, parce que Mali dafa frontière rek presque lu mat huit pays yoo xam ne nii dañuy dugal nag Sénégal. Amaana sax ba ci ay yeneen dëkk yoo xam ne nii ñu pour nga dem fa, il faut nga jaar Mali, jaar Burkina, soog a jaar Niger. Léegi nag yi waroon a jóge foofu yëpp ñëw, mënatuñu jaar Mali parce que Mali ñu ngi taal camion yi, même di saccager bis yi, muy seen problème mu jihadiste yi. Seen problème boobu dafa am problème boo xam ne nii pour mu am, il faut gouvernement dugal ci ay loxoom. Naka la ñuy def ba bu ay camion dematee foofu, sunu armée bi escorté camion yi, ñoom ñu waxtaan ak pays boobu, ñoom bu ñu escorté ba frontière, sunu état bi jàppale leen. Il faut it état dem négocier ji loolu, ñu jàppale Mali ba jàmm ñëwaat. Feek Mali moom jàmm ñëwaat fi, yaakaaruma ne yàpp bi dina wàcc.
Jàpp nga ni loolu moo tax nu mu war a mën a yokk prix bi?
Loolu moo tax ya prix bi yokkoo ni mu yokkoo mësta am. Te problème mu Mali bii dafa jéggi.
Ci ñaata la toll?
Yàpp xar actuellement ni mu ngi ci 6000 francs.
Fan la tolloon laata nu koy yokk?
Daan nañ ko jaayee 5000 francs.
Wàññeeku woon na.
Waaw, daan na fi jar 5000, daan na fi jar sax moins de 5000 francs.
Kañ la jógee ci 5000?
Depuis problème bi am, problème mu Mali bi, depuis mu am lu yàggul dara, bi nga xamee ne gars yi dem nañ dem ba nga xam ni que ni affaire bi ëpp na loxo, ci la jógee ci 5000 bi jëm 6000 francs.
Seen problème ak clients yi, ndax clients yi daan jënd amu leen ci benn difficulté, ñu ngi ñëw di jënd ba tey?
Non, dañ ci am difficulté parce que dama juum après lu ma la fàttee wax it ak événement yi am. Soo seetloo màggal encore jaar na fi, ñu ngi nii jëmaat ci gàmmu. Maanaam ñun dañoo bëri kii yoo xam ne li ciy dee ci ay jur dafa bari, te loolu it encore day feeñaat ci yàpp bi. Beneen bi ci tegu, clients yi aussi, ku nekk xam ne dëkk bi ni mu demee neexul. Ñu toll nii ku borom kër gu nekk, pour nga lekk ndawal sax problème la, parce que yow kilo yàpp bu demee 6000, ñaata nga war a joxe dépasse pour lekk? Kon métit bi moom foo ko lonk rek romb na ko. Sincèrement parler, métti na ci clients yi, métti na ci it ci boucher yi, parce que mënatuñoo am yàpp.
Am na ay borom kër yoo xam te ne dañuy préféré jënd benn gàtt, lewetal ko, def ko seen ay frigo di ko consommer. Loolu tamit, est-ce que gënul nekk solution ñenn ci borom kër yi, moo gën gënul di ñëw di jënd ci kilo bi ni mu augmenté wu?
Waaw, xam nga yàpp bu xesee seer seer na. Nga gàtt boobu buñ ko mënoon a jënd mu yomb, duñ seetaan borom kër bi di ko jënd ji. Mbir mi moo seer rek, fañ koy jëndee gàtt yi fa la gën a seeree. Te soo seetloo it, même seeraas boo fa demaloon sa bopp léegi, soo leen tàllalee micro ñoom, xam nga seeraas bu dee bay jaayee kilo 6000, détaillant bi lan la war a jaayee? Yàpp xar bi 6000 da ko fay jar, détaillant bi lan la war a jaayee? Waaw, kon problème bu xasee am rek am na. Su wàññeekoo ci ñëpp day wàññeeku, day feeñ ba ci sunu jaayin. Mais fekk wàññeekuwul, gouvernement bi dugal ci ay loxoom, taxawuwaat, xam ne secteur la boo xam ne nii ñi ciy yëngatu bari na, te ce que secteur bu intéressé sénégalais yi la. Su fekk taxawu ci waat ni mu ci war a taxawee rek, problème yi du ñàkk di am. Man li ma gis mooy il faut ñu accompagner waat jula yi, ñu mën di amee nag ci anam yi ñu ko war a amee.
Fekk loolu amul, problème yi du gaaw a deñ, du gaaw a saafara. Il faut gouvernement bi, soo demee ci pël yi fi mu toll nii muy jula yi, kenn accompagné wu leen, ku nekk sa doole bopp ngay demee.
Fan ngay faral di jënde ji li nga xamante ne mooy gàtt?
Benn ñu jëlee Seras, suñ demul Seras, Fora la ñu dem jënd nag, dugal ko Seras mu génn. Comme noonu rek la ñuy liggéey.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërë ngeen jëf.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar Faye.
Fekk la fii ca barab ngay jaay li nga xamante ni mooy ndawal. Démb tey Sénégal yu bëri am polémique bu am ci augmentation des prix ci yàpp bi. Loolu tamit tax yéen ñu koy jaay ngeen am tuuti difficulté, waaye rawatina sénégalais yi nga xam ñoo koy consommé. Tey lan nga mën a wax ci yokk boobu nu yokk yàpp xar bi ak yàpp nag bi?
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim. Ñu ngi nuyu Sénégal gépp, ku si nekk sa tur ak sa sant. Yàpp yi moom, loo leen ci wax rek, am na lu bëri loo leen bàyyi, parce que instant bi seer na seeraay gi nga xamante ni maanaam que jéggi na dayoo. Te it àdduna instant bi du ñëpp ko mën a jënd, parce que tey boo xoolee lu doon jar ay 3800, 3700, dem ba jël ay 5500 si yàpp nag, loolu doon na la nga xamante ni lu doy waar la. Xam nga ñun boucher yi nag su ñun la gën a metti, parce que tey jii nii boo xoolee ñi ngi jëndee yàpp kilo presque 5000 francs, boo ko mënee, boo ko bëggee jaay ay 5300, ay 5500. Xam nga loolu da ngay yërëm, da ngay dem ba client yi sax ngay li ngay jaay da nga leen di yërëm, parce que du ñëpp ko mën a jënd quoi. Kilo yàpp 5500 du ñëpp ko mën a jënd. Rawati.
Yéen ban clientèle nga am, bu nag bi wala bu xar bi?
Non, man yaa tout. Man damay jaay yàpp xar, yàpp nag, xam nga, ginaar, maanaam que fii moom boobu ñëwee loo bëgg rek mën nga ko am, waaw. Mais instant bi boo xoolee ñaar yëpp ñoo seer, parce que kilo yàpp xar mi ngi doon jar 5500, léegi boo demee mi ngi jar 6500, 7000 si xar bu baax.
500.
7000 si xar bu baax quoi, xaru qualité ba nga xamante ni tey boo ko jëndee tiim ko di lekk yàpp xar, di nga xam ne man yàpp xar laay lekk. Comprendre nga? Qualité boobu instant bi mi ngi si 6500, 7000, waaye instant bi daal.
Yàpp nag bi?
Yàpp nag bi moom mi ngi si 5500 pour l'instant nii. Mi ngi si 5500, waaye mi ngi si 5500. Tey am na boucher yu bëri ya nga xamante ni ñu ngi doon rey ay nag, dem nañ ba mënatuñoo rey nag ndax affaire bu seer, xam nga. Te it pël it ñu ngi koy jaay tamit, ñoom du si ñoom, c'est que fi ñu koy jëndee bu ñu demee foofu tamit day seer si ñoom, parce que am na ña nga xamante ni dañuy takk seen xaalis sax dem si luuma yi, mais bu ñu demee si luuma yi duñ mën a jënd, parce que li ñuy jënd mooy cher, nag yi ñuy jënd mooy cher. Waaye loolu moo tax instant bi yàpp yi daal moom foo ko natt daal si seeraay weesu na ko.
Lan nga jàpp ni mooy solution bi?
Ah, mais solution bi mooy que xam nga affaire problème mu Mali bi tamit daa encore da ciy joué quoi. Waaye xam nga loolu da ciy joué quoi, parce que tey booy xool Mali moo ñu doon livré lu bari si yàpp, ay nag, xar, xam nga. Tey ñu dem ba frontière boobu tëj, tey gars yi mujjee di dem si àll yi, xam nga, si kër yi, fu nekk la ñuy dem, fu ñu dégg na nag dafa am rek, gars yi dinañ takk seen xaalis dem fa. Mais bu ñu demee, maanaam li leen julo yi di wax, ñoom jëndkat yi duñ ko mën a jënd parce que day seer. Waaye loolu daal bu fekkoon ne tey état mën nañoo dimbale si côté boobu noonu, xam nga, ak nu mu si mën a jàppalee rek mu jàppalee ñu si ba nga xamante ni ñun boucher yi nañ si gis seen suñu bopp, clients yi ñu koy jaay tamit en même temps gis seen bopp. Parce que tey boo jëndee nag rey ko teg pour clients yi ñoo tax nga jënd ko teg, mais bu fekkee da nga koo jënd ba pare mu cher, après clients yi ñëw doo leen ko mën a jaay, bon, loolu day doon lu metti quoi.
Waaye ngay jëndee ndawal xar, foo ko jënd, Seras wala yow da ngay jënd par benn nag bi ngay jënd, am na ñu koy xaajoo ci digg bi, jox sa morom benn genn wàll gi, jël genn wàll gi, ndax noonu ngay def wala da ngay jënd nag bi entier?
Non, man moom nag entier laay jënd quoi, nag entier laay jënd. Bu ma ko jëndee, bon, damay teg benn moitié bi jaay, bu jeexee ma génneen benn moitié bi jaay, xam nga, ba muy jeex quoi. Man noonu laa koy liggéeyee waaye.
Mais di nga ci gis sa bopp?
Waaw, mais xam nga rek affaire yi moom, xam nga, instant bi toll na fa nga xamante ni amul gis sa bopp, da nga koy téye pour clients yi rek, maîtriser say client, xam nga, bañ say client dem moo tax ñi koy def. Mais doonul la nga xamante ni lu nu mën la, parce que tey nga jënd nag perte ay 50 000, 60 000, bon, loolu c'est trop quoi. Waaye affaire bi loolu.
Am parfois.
Waaye bien sûr, am na ñoo xam ne dañuy jënd nag léegi perte si cent et quelques mille. Loolu boo koy wax nii fi mu toll nii ba ki koy jënd sax du ko mën a gëm. Waaye mais da ngay jënd nag léegi léegi nii perte si cent et quelques mille ya nga xamante ni maanaam loolu bala nga koo jaay nga koy perte loolu te jaayee goo ko, xam nga loolu dafa doon la nga xamante ni lu metti la. Waaye loolu nag, xam nga, ñu siy tàllal loxo ñëpp daal, kilifa yëpp yi nga xamante ni daal war na noo xam ne buñ jàppee si lii mu dem, ñu jéem see jàpp quoi, jéem ñoo jàppale si loolu quoi.
Maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Ñu fekk la fii ci marché bi, nga ñëw jege loolu ñi nga xamante ni ñooy jaaykatu ndawal li. Dégg nga li nga xamante ni moo xew, muy augmentation des prix jëm ci ndawal li, mooy xam nag bi la wala xar bi. Tey ngay consommateur, tey bi nga déggee loolu, ban yëg-yëg nga am?
Ah, yëg-yëg bi moom mooy di ko méttitlu rek, parce que vraiment lii ñëpp lay impacté quoi, parce que affaire bi moom fi mu ne nii ñëpp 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 la sonal. Vraiment affaire yi moom war nañ ci jël ay solution quoi, parce que xam nga comme dañuy consommer ndawal, mënuñu ko bàyyi mu toll, parce que dafa yomboon bu njëkk, mais chaque.
Prix bi ci mi ngi toll woon ci ñaata?
Prix bi à l'époque demoon na, ndawal doon na jël sax 2000, 1800 sax jar na.
Loolu yàggul, jamono yi defe naa Ablaye Wade wala Macky Sall.
Non, jamono Macky Sall jar na jar sax 1800. Chaque jour ñu muy yokku.
Bu nag bi wala bu xar bi?
Bu xar beeg bu nag bi yëpp day yokku. Ah, chaque jour day yokku, day yokku, musul wàññeeku, musuma gis mu wàññeeku. Yokku daal lay def, mais du wàññeeku. Léegi nag dem ba ay 5500, loolu c'est trop, loolu c'est trop. Foog ñu dimbali population bi.
Mais bu fekkente ni dañuy wàññi yeneen prix yi nekk ci marché bi, muy diwlin beeg yooyu, ndawal li moom kenn du ko laal.
Non, ça prix yi ñu wax dañ koy wàññi yëpp, wàññiwuñu dara. Dañ koy wax nii rek pour la forme, pour soulager nit ñi. On parle la connaissance quoi. Gis nga dëkk bi, nañ bàyyi naxaate bi te dox ci dëgg. Comprendre nga? Contrôle de prix li ñuy contrôler baaxul. Pëli bu bëgguñu, waaw, bëgguñu sax du tudd kenn, mais da ngay gis comme si par exemple pël yi nii, li ñu lay peesal du mat, duñ la jaay prix bu normal. Mais fépp la, c'est partout du Sénégal. Yoo xam nga li may wax, xam nga li may wax. Léegi dañuy turu wàññi te doo wàññi, loolu lan lay jëriñ? Loolu ndax nit ñi la quoi. Naxaate bi Sénégal, naxaate bi moo bari, moo bari. Dañu war a toog gëm Yàlla, xalaat, xam ni Yàlla am na, xalaat léppay jeex, ñu jël mbir mi teg ko ci yoon. Mais affaire bi moo teguwut ci yoon.
Est-ce que du ñiy jaay moo ñoo koy waral, bu fekkente ni ci kaw dañu wàññi te ñiy jaay la ñu jënde woon stocké, bu nu wàññee?
Tamit booy jaay, sëñ bi, booy jaay, bu fekkee da nga yow, yéen ñi ne ci kaw da ngeen a wàññi, da ngeen di contrôler li ngeen di wàññi. Mais mënoo wax population bi ne wàññi nga, nit ñi jàpp ne da ngeen a wàññi, te affaire day gën di cher chaque jour. Nit du fekkee da ngaa bëgg a régler dara, da nga koy contrôler, te ñu koy contrôler tamit ñu jël ko au sérieux. Xam nga, dox ci dëgg, xam ni Yàlla am na. Mais Sénégal saa yi naxaate bi moo bari. Lii lépp naxaate bi moo ko provoqué. Xam nga, lii lépp naxaate bi moo ko provoqué. Ah, xam nga, parce que nag bu demee ba jar 5500 léegi la fan lañ jëm? Te bientôt mu jar 6000. Am na côté yoo xam sax 6000 lañ koy jaayee, am na côté yoo xam 6000 la ñuy jaayee, xam nga.
Tey est-ce que gënul yomb nga dem waxaale benn gàtt, lewetal ka, dugal ko sa biir frigo, gënul yomb dem di peese ji?
Mais est-ce que ñëpp am njëgu gàtt? Est-ce que ñëpp am na ñoo xam ne amuñ njëgu ginaar? Ku amul gën waa libaru yàpp nooy dem di peese ay gàtt? Wala ku amul gën waa libaru yàpp moom daa war a lekk yàpp? Ah, ñu affaire yi lañ war a contrôler, wàññi ko, teg ko ci temps ba pare, ñi koy wàññi ñu teg ko ci yoon ba pare, si jël ko au sérieux pour nit ñi mën a dund. Du yàpp rek la ñu war a wàññi. Li ñu war a wàññi bari na, li ñu war a contrôler bari na. Seulement yàpp yokk fan yi rek, mais li ñu war a contrôler bari na. Li ñu war a contrôler Sénégal, yoo xam nga ne bari na. Sama rak dofuloo.
Di la jaajëf.
Waaw, ñu ngi lay fay bu wér, di ñaan Yàlla réew mi Yàlla def fi jàmm ak xéewal, li Yàlla dimbali ñu ci mu dañ. Xam nga, parce que vraiment nit ñi sonn nañu. Ah, nit ñi koo gis mu ngi jàmbat. Da ngay gis gor goo xamante ni gor gu ne léegi la gaayeen di xëy di wër di ñaan, parce que amul pexe te am mi ngi am njaboot. C'est dur, oui, c'est dur quoi, c'est difficile à régler.
Jërëjëf grand.
Réew mi wax waaw, jërëjëf.